Mbokk internet yi, maa ngi leen di nuyu te di rafetlu bu baax a baax ni ngeen di àndee saa su ne ak programme 5 TV. Ma ñëwaat ak yéen ci décortique bi ñu leen di defal série bi di Maîtresse d'un homme marié. Te nag mu yemoo ko épisode 26 bi. Ñu door ko ak Jalika. Moom nag bëggul nangu li nga xam ni moom moo am, te mooy rek dafa bëgg delluwaat ak ki nga xam ni moo di Biram. Waaye ki nga xam ni moo di Mami di xaritam, moom xam na bu baax a baax ne comportement Jalika wane na ni rek dafa bëgg dellu ak ki nga xam ni moo di Biram, waaye nag dafa am rek lu muy ragal. Jalika nag moom wax jooju bëggu cee wax, ndax xam na ni arrangé wu ko benn yoon, ndax li ko gënal mooy mu daal di fàtte Biram, bañ a dellooti ak moom, ndax quoi qu'on puisse dire, ba tey rek li fi mu jaar ak Biram mënu koo fàttee noonu. Ñu jàll ci Leyla. Leyla nag topp na ki nga xam ne moo di Cheikh Diagne, lakkal ko witt, bañ na rek du ko bàyyi. Mu mel ni kon Cheikh nar naa am problème ak ki nga xam ni moo di Leyla, ndax Leyla xamal na ko bu baax a baax ni ko rek du ko bàyyi benn yoon. Mu mel ni kon Cheikh nar naa sonn, ndax jigéen moom li ñuy wax rek du rëbb sooy, te yaakaar naa Leyla mbëggeelam ci Cheikh da koo bëgg a forcer, muy loo xam ni dina métti torop, ndax mbëggeel moom dafa war a ñëw naturellement, warul nekk loo xam ni dañu koy forcer, rawatina nag ci koo xam ni jabaru jàmbur la, waxatuñu muy jabaru procureur. Mu mel ni kon Leyla ñëwam ci vie wu Cheikh du def dara rek lu dul indil Cheikh Diagne ay difficulté. Ñu jàll ci beneen séquence, ñu gis ni xarit Tahirou bi jóg na nag ngir jàppale xaritam ngir mu génn ci difficulté yi nga xam ni ci la nekk. Ba tax nag mu dem di waxtaan ak ay jabaram. Gannaaw bi mu waxtaanee ak Jalika, mu dem tamit waxtaan ak Dalanda. Waaye nag comme toujours, Dalanda moom jikko tubaab moom moo ko sonal, bu xasee ba bàyyi moom bàyyi na. Waaye Jalika moom gis nañu ni dem na rek daal di nangoo dem ngir seet ko, daal di koy assister. Ñu jàll ci Amidou. Amidou nag moom ñëw na rek daal di seet si Racky, waaye Moustapha freiné na ko, ndax xamal na ko ni ko booy seet si sama jabar del ñëw bëccëg te na fekk rek ma nekk fi. Mu mel ni nag Moustapha li mu wax dëgg la, ndax neexul koo xam ni boroom jëkkër la, góor di ko seet si saa bu ko neexee ak di waxtaan ak moom wala di am ak moom yenn relation yi, muy loo xam ne lu ñu mën a comprendre la, donte nag Moustapha ku fiir la, waaye nag day sàmm alalam, ndax Racky jigéen la te it Amidou góor la. Góor ak jigéen nag yaakaar naa ñuy wéet wala di am benn relation bi mën naa ñàkk, rawatina ci koo xam ni jabaru jàmbur la. Moustapha nag moom wax na ak Racky ci li nga xam ni moo di situation wam, te mooy carrière musicale am bi nga xam ni daf fee nar a jaar rek daal di yàqu. Waaye Racky nag mu ngi koy assister te it xamal na ko ni ko dina ko soutenir ba mu daal di ci génn. Ñu jàll ci Salif. Salif nag moom li ko jaaxal mooy Leyla mi nga xam ni dafa intégré groupe bi ak ni nga xam ni rek noonu la dugalee boppam ci projet Seny Jinja. Loolu nag tax na mu bëgg Mansoura daal di koy surveiller. Mu mel ni kon Mansoura li ko dugal ci Salif génneewu ko ca. Mu mel ni kon nit lépp looy def rek na doon lu jub, ndax tey jii dëngte bi nga xam ni moom la nekkee woon ci entreprise bi ba Salif xam ko, moo tax rek mu mën di ko def loo yu salte, te tey jii mënu ci dara. Ñu jàll ci Yolande. Yolande nag fexe na ba daal di seeti papaam. Si noonu nag mu waxtaan ci ak seexam di maam Binta. Mu mel ni nag ñoom ñaar ku ci nekk da nga ànd ak kenn, ndax Yolande papaam la àndal, waaye maam Binta ki nga xam ni moo di yaayam la àndal. Loolu lépp nag li ko waral mooy problème bi nga xam ni am na ci diggante Tahirou ak Dalanda. Mu mel ni kon foofu li ñu fay jàngee rek mooy sëy boo demee ba am ci ay njaboot, waxantuma laa nag njaboot goo xam ni commencé nañoo màgg, da ngeen war a bàyyi lépp te xool si ñoom, ndax tey jii seen diggante bu neexul rek mën na dem ba répercuté wu ci say doom. Ñu jàll ci Moustapha. Moustapha nag mootu ko muñ, ba tax na ñëw na daal di attaqué ki nga xam ni moo di Racky ngir xamal ko rek ne ko relation wam ak Amidou neexu ko. Racky nag loolu bett na ko, ndax xamul woon ni Moustapha fiir dina ko fiire ak ki nga xam ni moo di Amidou. Moustapha nag li ko bouleversé mooy meurtre de Bakary Sagna bi nga xam ni moom la ñu ko jiiñ, ba tax mu bëgg a yàq carrière musicale am te du ci dara. Mu mel ni kon Moustapha dafa jàpp ni Racky dafa égoïste, ndax instant yi mootul dund dundam ndax ki nga xam ni moo di meurtre boobu. Ba tax ba tey ba pare nag ki nga xam ni moo di Racky bëgg a delluwaat moom daal di liggéey comme ni ko Amidou digalee. Mu mel ni kon seen diggante ñoom ñaar, donte nag jaar nañ fu metti, waaye fan yi neexatul, te loolu lépp nag malentendu moo ko waral. Ñu jeexal ak Dalanda. Dalanda nag li mu bëggoon topp ci yoon Tahirou bàyyi na ko. Mu mel ni Dalanda moom nekkul rek koo xam ni borom xol bu bon la, ndax bu gisee ni Tahirou li ko dal yépp métti na, tax na rek mu daal di reculer wu. Waaye Régina moom dafa wuteeg Dalanda, te bu sañoon Dalanda du bàyyi, ndax jàpp na ne li Tahirou def Dalanda yépp fayee ko, ndax dafa yomb torop bu ko nar a bàyyee ween yi. Kon mbokkente noonu yi nañu leen topp rek ba xam fu wàññeen di mujjee ki gëtam. Waaye laata boobu nag woyal leen di abonné ci 5 TV te bu leen fàttee bës ci cloche notification bi ndax ngeen jot suñu vidéo yi ci saa si. Jërë ngeen jëf et à très bientôt, incha Allah.